Provisoire, mais pour contestation sérieuse.
Waaw, xam nga du moom dong moom liberté provisoire.
Waaw.
Ñi si baree bari ay ministre de la République.
Mais dossier Contestation sérieuse nga xam ne
Ñi si baree bari ay non, am na si ñu bari ñoo xamante ni ministre yi nga xamante ni ñoom la ñu am na ministre yoo xamante ni moom ñoom ñoo bokkoon nu ne jàppandoo.
ëllëgam
Am na liberté provisoire, yaakaar naa benn Moustapha Diop kese moo desagun ci juróom ministre yi nga xam jàppoon nañ leen. Bon, li si am mooy ñi nga xamante ne ñoo def ni mise à accusation bi Assemblée nationale, haute cour de justice déglu ko, dañuy xaar ba haute cour de justice atte ko ni yow yaa def wala defuloo. Suba bu dee bàkku dogg bàkku, mais jàpp naa ne bàkku teel na. Ñi nga xamante ne ñooy taxaw naan Mansour Faye, parce que waruñu ko boole ak ñi nga xamante ne tey moom mooy le juge bi premier cabinet bi. Ñu def noo lii bokkuñu. Nañu indi séparation bi, bañ a amalgame askan wi pour jaxase li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Dossier bi bokkut, parce que kii dafa am nu nga koy toppee en tant que ministre, haute cour de justice yore ko, ñee ñu leen topp en tant que maanaam ay homme d'affaires yoo xamante ni juge premier cabinet moom moo ko yore woon. Kon am na séparation. Nan dem nag ba si kanam ba xam haute cour de justice la lay dogal ci kaw Mansour Faye. Mais jàpp naa daal am na yeneen dossiers yoo xamante ni tey war na ko xoolaat.
Non lieu ak haute cour de justice.
Waaw, mais xam nga comme yoon moo koy dogal, man dogaluma ko, mais li si am rek mooy ëllëg lu si yoon man dogal dañ koy accepter. Mais jàpp naa ni même bu yoon dogalee Mansour Faye ci dossier bii nii, am na yeneen dossiers yoo xamante ni ñu ngi koy taxaw di ko xaar encore.
Ok, alors mbokk yi, mu nekk Cheikh Abdou Bara Dolly, leader nekkal fi askan wi. Waxtaan wi dafay dox di wéy, yéen ñii doog a dabe ci biir waxtaan wi, di leen nuyuwaat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Bu leen fàtte seen suggestion, bu leen fàtte yaatal waxtaan wi, bu leen fàtte tamit bu ngeen amee ay question ngeen yaatal ko. C'est Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Alors sëñ bi, dañuy dugg ak yow ci bés bu màgg boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar. Ndax séntu nañ ci sa participation am déet? Dig ñu ko wax sa position par rapport ak ce 8 novembre bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko, président parti Pastef, annoncé woon na ko fan yi ci déclaration bi nga xamante ni defoon na ko mu jëm ci askan wi. Alors 8 novembre boobu, ci waxtu woo xamante ni critiques yi bëri na, ndax am na ñoo xam ne ñaxtu nañ ko, ndax jàpp nañ ni ñu ngi koy xaar feneen fudul muy woo njabootam ngir ne dafay woote fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor. Noo jàngatee d'abord le 8 novembre bi nga xamante ni Ousmane Sonko mu nar na doon ndaje ak njabootam patriote yi?
Waaw, xam nga yaa Moussa, sénégalais moom en général dañuy bari ñoo xamante ni dañuy dégg tël rek ni damm na. Le premier ministre Ousmane Sonko, le président parti Pastef, dafa liggéey 2 at daanaka ci gouvernement bi, talut ak njabootam, tal réew mi. Am na foo xam bu fa àggee, yoon may na ko mu woo ak njaboot tey ñu waxtaan ak ñoom. Njabootam gi nag mooy njabootu parti politique bi nga xam moo ko jiite, après ak njabootu Sénégal yi nga xamante ñu ko bëgg te sopp ko. Parce que bala ngay jiitam réew wala nga nekk premier ministre, dafa am ci parti politique wala ki nga xam moom la parti politique tànn, moom mu tànn la. Kon bu fekkente ni moom woote na woote boo xamante ni askan la woo ay ñooñam, jàpp naan ñi nga xamante ni jàpp ay ñooñam lan daan ne wuy ji ko, ndax Ousmane Sonko wooteem heure bu ko defee lim ci seen bëgg dana am lu ko ëpp, parce que askan wi ñu ngi koy déglu di ko bàyyi xel te dañ koy yaakaar yónni ko aussi te yaakamte ko. Moo tax bu ma déggee tey ñeneen ñi naan dañuy woote ñoom tamit le 8 nanga la may leen kenn kon da nga am date. Datu le 8 Ousmane Sonko moo ko moom, ku mu neex ak ku naqare. Am na nag ñuy jéem buruxlu naan dañuy woote leneen, loolu ñoom seen affaire la, parce que waaw, parce que Waaw, ñoom bu ndee woote ñaxtu national.
opposition bi nee nañ dañuy woote ñaxtu national. Waaw, parce que jàpp nañ ne vraiment dund gi cher.
Waaw, dama ni ñoom bu ndee woote ñaxtu national, ñoo xam tax ñuy woote ñoom, parce que
démocratie bi reculé na ci seen gis-gis. Jàpp nañ ne daal ñoom it bu bés ba dinañ woote ñaxtu sur toute l'étendue du territoire.
Waaw, xam nga ku sa wujju di sëlëm doo set. Te boroom gémman guy nàcc du wax jàmm. Ñoom Ousmane Sonko lan bañ ba ñu jomaay de, ñoom Sonko lan mënut supporter, dafa yàgg affaire bi. Parce que tey ñoom bu seen i pexe juboon, Sonko sax du nekk premier ministre wala Sonko du génn ci kaso bi tey bay mën a woote. Loolu moo tax le premier ministre Ousmane Sonko, le président parti Pastef, bi muy woote dafa wax ne maa ngi woo sama ñoom ñi moo bokkal parti pour waxtaan ak ñoom ci réew mi, ci état bi. Am na seen sañ boobu noonu, te ñu ñëpp pare nañu pour dem wuy ji ko, mobiliser wu pour que woote boobu réussir. Parce que jàpp naa ni bu wootee la muy wax askan wi, njariñu réew mi lay doon, du nekk njariñu boppam. Parce que koo xamante ni tey guddeeg bëccëg yaa ngi def loo xamante ni sa njariñu askan wee tax, amul lenn loo xam ne sa bopp a tax. Ndax bu fekkoonte ni poste kese la wala lu ko yàlla suturaal, kon tey jii du liggéeyal askan wi ban dax ko fi mu nekkoon. Bu fekkoonte ni njariñam kese moo tax bi élection jotee ñëpp bëggoon ñu dàq élection yi, kon mu accepté woon ko, kon du proposer Diomaye Faye ba muy nekk président de la République. Kon à tout moment njariñu askan wi ñëw, day sacrifier boppam pour njariñu réew mi. Ñi nga xamante ne nag xëy na bu Ousmane Sonko woote yëngal leen, tiital leen, parce que lan fa war a wax xëy na du leen arrangé, moo ñi sàcc xaalisu réew mi, ñin tuumaal ñu rey askan wi, ñi caxat caxatee suuf si. Tey ñu bëgg lëkkaloo benn ban, maanaam kuréel goo xam ni Pour jéem a contre nguur gi ci liggéey bi muy liggéey ci 2 at yi. Jàpp naa ne Sénégal ba am fulla am fayda doo leen déglu, parce que ñoom bu seen i pexe juboon réew mi yàqu. Ndax mënuma nangu yow nga nekk fi 60 ans muy socialiste, 40 ans socialiste, àndaat ak Macky Sall 12 at muy 52 ans. Tey jii nga lëkkaloog ñi nga xam ñoo fi nekk 12 at ak ñeneen ñoo xamante ni tey jii xamuñu seen bopp, mënuñu dara lu du seen làmmiñ leen yor. Ngeen bëgg def ma ne bloc naan da ngeen di baare li nga xamante moom la askan wi tànn war koo protéger pour mën développer Sénégal. Loolu askan wi am ful la doo leen wuy te dañ leen waroon duma sax au lieu que ñu leen di seetaane. Loolu laa gëm.
Démocratie àggul foofu.
Parce que démocratie àgg na fi, waaye ñii dañ di ay nit yoo xamante nitu fitna lan, dañoo bëgg a yee fitna ci réew mi. Parce que réew kenn mënu ko def si ñaari at, kenn mënu ko def si benn mandat. Ñoom ñi fi nekkoon 40 ans, lan la fi def? Muy socialiste yi, lan lañ fi def? Macky Sall 12 at mi, lim yàq si jikkoy askan wi, lim yàq si sàcc xaalisu réew mi, lim yàq si maanaam ñu rey nit ñi, toroxal leen. Tey ji ñooñu, est-ce que maanaam tey war nañoo génn si mbedd yi bay dem maanaam naan dañuy def ay manifestation ak yu demee noonu? Ñooñu nguur gi sax moo leen fi bàyyi ak askan wi.
Dañ jàpp ni dund gi cher na.
Mais ñoom bi ñu fi nekkee dund gi boobu la gënoon a seer.
Électricité bi yokku na, liberté yi tamit jàpp nañ ne menacé wu na.
Ñoom bi ñu fi nekkee tey, ñoom Macky Sall ak ñi mu àndal, bi ñu fi nekkee lépp lu Sénégal yi doon dund moo gënoon a métti li ñuy dund, te lu ñuy dund lu métti métti ñoom ñoo ñu ko teg. Parce que tey bu fekkoonte ne bi ñu fiy jógee dañ fay bàyyi réew mu ñàkk, réew mu baax, réew mu jaar yoon, sàcc ñu xaalisu réew mi, amul ay dette cachée, kon Sénégal du metti nii metti. Mais tey ñoom bi ñuy jóge dañoo programme xam ni lépp loo xam ne mën na ko def ci nëbbutu, buñ ko defee ñi fiy wuutu ëllëg ñooñu buñ ñëwee dina am ay jafe-jafe. Tey jafe-jafe yi Sénégal dund yëpp Macky Sall moo leen ko yóbbee ak ñi mu àndaloon. Est-ce que ñooñu dana leen yee bàyyiwaat tey ñu nekkaat si mbedd yi dañuy sonal ay wax yu bari? Ndax Sénégalais yi defuñu, mënoo foo jëlee nit ki 2 at ci lu ñaaw li mu def ba pare, maanaam 2 at yooyu nga di ko dégluwaat di ko jox sa baat. Kooku képp koo xam nit nga wala bëgg nga réew mi waroo faa teg sa tànk. Parce que képp koo xam ne dem nga si manifestation bi opposition bi def, mën naa ne ñaxtu national boobu, mën naa ne yow noonu Sénégal nga. Loolu laa gëm, parce que Sénégal ñiy woote fitna ñëpp ay noonam lan, te Yàlla rëbb na ko yee fitna, te ñoom ay nitu fitna lan. Parce que tey Sénégal waruñoo maase 2 at ngay tàmbali di génne ay askan di wax loo xam du dëgg, di manipuler askan wi, ay nit yoo xamante ne dañoo nekkoon si nguur gi, sàcc xaalis yor ay milliards, lëkkaloo yenn chroniqueurs yi ngir bëgg a daanawaar nguur gi. Loolu accepté wuñ ko te duñ ko nangu. Tey na askan wi taxaw joñ protéger procès bi, protéger Ousmane Sonko ak Diomaye Faye pour que ñu mën a réussir 2029 jëlaat réew mi. Loolu laa gëm te loolu moo war a am.
Alors kilifa gi, ñu ñëw ci Ousmane Sonko moomu ak bésu le 8. Stratégiquement ci wàllu politique, lu tax mu taamu waxtu wi bésu le 8? Yow personnellement, saa su ne dañ lay dégg nga naan sama doomu ndey, sama doom, ci sa digganteeg moom defe naa bésam doo ko ci seetaan.
Non.
Mbaa boo ci naree ànd tamit, lan moo ci nar a doon sa taxawaay ci bésu 8 novembre?
Waaw, xam nga politique à tout moment da nga àgg foo xam ni da nga génn sa askan wax ak nit ñi, ndax ku ne xam na ne kulu naa yenn yi ñi ngi taxaw naan Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañ ko. Loolu rek bu woote waatee tey mu am 1 million, 2 millions personnes yu ko wuy si, adduna bi yëpp dañ xam ni ñii ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko ba tey benn.
Daf ci nar a natt boppam.
Mais du gisoon natt bopp, mais dafa war a woo famem, njabootam, te wér na ma ne stade dana fees dell, ndax man dinaa mobiliser waa Touba, képp koo xam yaa ngi fi wala foo nekk si Sénégal bëgg car wala bëgg ay moto yooyu ñëpp dinaa la jàppale sama moyen bopp pour nga ñëw, parce que Ousmane Sonko réussi bisam mooy Cheikh Abdou Bara Dolly réussi bisam, parce que sama doom let comme ni nga ko waxee, te ñoo bëgg bokk bëgg réew mi, te ñoom laay àndal, te bëgguma aussi ñoom ñi nga xamante tey jii ñoom mooy ay nooni Ousmane Sonko di woote feneen di ko gën aw demin, te d'accord ma te loolu Sénégal du ko seetaan. Loolu moo tax woote bi dafay am solo, nit ñi ñëw déglu ko, parce que woote woon na Dakar Arena, woote woon na Grand Théâtre, dem na Italie, ñi wuy si xaj ñu fa. Bii mooy quatrième fois mu woote ci bi mu jëlee nguur gi ba tey. Sénégalais yi bis bi mooy seen bis, muy le 8. Après bu bis bi jàllewaatee balaa woote waa nag élection locale day ñëw pour mu continuer pour mën a sampaat li nga xamante ne mooy maire yi pour ñu mën dem si élection yi. Mais li am solo mooy ñun dañu si participer, dañ ko jàppale te danañ si dem teew fa, ndax bu ñu fa teewee askan lañ fa teewal, te lan fay déglu xam naa njariñu réew mi la, du nekk njariñu boppam. Loolu moo tax may laa si appel képp koo xam Sénégal moo la ñor, képp ku bëgg réew mi, képp ku Ousmane Sonko neex, képp ku bëgg procès bi, képp ku xeex dëgg ak jub ak jubal, na nga dem wuyu ji Ousmane Sonko. Képp koo xam noonu réew mi nga nag da ngaa bañ Sénégal, bu la neexee nga dem si marche opposition bi.
Alors par rapport ak bés boobu, ok, ñu ngi ciy dem, mais ci beneen wàll wi boobaak léegi am na lu ñuy romandaat ci wàllu xiiroog nga au sommet de l'État. Mais tey yow ci xam gi nga xam Ousmane Sonko ba mu doon sa doomu ndey, ndax jàpp nga ni réeroo googu lu am la? Lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga man moom damay
Ba àggoon nañ ci sax nen ñi naan démission amoon na wala amul.
Xam nga man moom damay kilifa, man du ma sukkandiku ci ay ruumanaat. Ousmane Sonko maanaam du nëbb dëgg. Lépp loo xamante ni gis nañ da ko naqari wala daf ko war a wax, dana ko wax ñi mu ko war a wax. Te lépp lu am si diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, lu mu mën di doon, Ousmane dana ko leeral, dana ko wax. Te jàpp naa ne jàmm ak dëgg rek moo si war a am, ndax kenn ku nekk dafa am loo lebal sa morom. Te kenn ku nekk maanaam da nga xam ne Sénégal moom moo gën a kawe si jëmmu. Te Ousmane Sonko aussi jaanam wàcc na. Parce que bu fekkente ni Ousmane Sonko jaanam wàcc na, mooy ñu bari dañ fee nekkoon, nga xamante ni man mii di wax ak yow, bu mu Ousmane Sonko joxoon na ni ma Cheikh Abdou Bara Dolly nekkal candidat, yaay nekk président de la République 2024, ma nekk candidat, nekk président 2024. Loolu Yàlla moo ko def si moom. Mu bàyyi fameem, bàyyi ay xaritam, bàyyi ñëppam, joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Kooku wàccoon ak Diomaye. Bu doontoon Ousmane Sonko, Diomaye du nekk président de la République.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg fii la, mooy Diomaye ñu ko parrainé Pastef lañ bokk. Diomaye Pastef la bokkoon. Boo bokkul ci parti politique wala ay parti politique parrainé wul, doo nekk candidat. Parce que pour nga nekk candidat, il faut nga am parti politique wala nga am ay coalition wala nga am nekk koo xamante ni da ngay nekk candidat indépendant boo xamante ni nangami at yoo xam ne doo bokk ci parti. Moom ci parti la bokkoon. Ñaareel bi mooy bu fekkoon neexul Ousmane Sonko, du wax ay nitam ñu parrainé ko. Ñetteel, bu fekkoon neexul Ousmane Sonko, du ko proposé du ko proposé ànd ak moom campagne leen pare ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, parce que ñun li ñu Sonko jaay.
ñu ne Diomaye nekkul Sonko, est-ce que Diomaye la proposé comme candidat?
Mais man loolu laa gis, man loolu laa gis ba kenn may gis au contraire. Dama ne man li ma gis laa wax. Parce que bu ko proposé, du ànd ak moom. Ànd na ak moom. Campagne na ko, jàppale na ko, falu na Yàlla ci kanu askan wi. Diomaye propose na ko mu nekk premier ministre am. Nee na Diomaye nee na nit koo xamante ni 12 at yaa ngi bëgg mu nekk sa président de la République. Boo ko amee premier ministre, looy jooyati? Loolu Diomaye moo ko wax déet. Kon jàpp naa ni li Sonko lebal Diomaye, Diomaye war naa xam lan lay fayee Sonko, mooy ngor ak sàmm kóllëre, parce que nguur gu dul nguur Yàlla day jeex, te ko fàtt la la fal la la folli day jige. Te réew mi fi mu toll ak maturité bi, Ousmane Sonko moo ko yore, ku mu neex ak ku mu naqari. Jeexagul léegi, parce que Yàlla moo koy dogal te si moom la ko dogal. Ousmane Sonko tam mu xam ni Yàlla moom moo ko may lim ko may. Yàlla moo dagg ci mbiram jox Ousmane. Bu ne ko nekkal, mu nekk. Bu Ousmane ne kii laa bëgg mu nekk député, mu nekk député. Bu ne kii laa bëgg mu nekk ministre, mu nekk ministre. Bu ne kii laa bëgg mu nekk directeur, mu nekk directeur. Bu ne kii laa bëgg mu nekk président la, mu nekk président. Kooku may kooku maanaam mbirum Yàlla la, du mbirum doomu aadama. Ousmane tamit war naa xam loolu. Ba tax na seen ànd, man en tant que kilifa diine, en tant que doomu ndeyu Ousmane, la ma man mooy ñaan si jàmm, jàppale leen si ban mën a àndandoo teew procès bi ba 2029. Li Diomaye Faye Ousmane lebaloon ko ni ko yow laa tànn, ànd ak moom, mu delloo ko maanaam ngor boobu noonu, ànd ak moom, jàppale ko, Ousmane mën a jiite réew mi 2029. Loolu laa gëm. Leneen lu si waaye man di wax tamit, mën naa ni da nga bëgg lu ñaaw wala sa intérêt bopp wala leneen moo tax ngay wax, mais ku ne lu wut àndan ànd ñoom ñaar pour intérêt Sénégal, daf lay nax, parce que ñoom ñaar seen ànd mooy njariñu réew mi, mooy seen njariñ aussi ñoom ñaar. Diomaye tamit jël na njabootam, muy doom taawam tudde ko Ousmane, jël doom tudde ko yaayu Ousmane. Kooku tamit si fasante maanaam wàcc naa ak moom ci mbirum kóllëre. Kon nag ñi nga xamante ni xëy na am nañ ay jafe-jafe ak Ousmane, ñoom ñooy ñaan Yàlla ànd bi tas, parce que ñoom jàpp nañ seen njariñ ci tas bi la nekk. Mais ñun Sénégal yi nga xam ñoo bëgg réew mi, suñ njariñ mooy ñoom ñu ànd, parce que nag su wujj bu lay sëlam mooy da lay day bëgg nga tax, waaye yéen wala nga set. Mooy ñi naan Diomaye daa baax, Sonko daa bon, ñëpp mooy kulunaa yi fi jotoon nekk rek, te mu leer na ni maanaam Sonko daf leen a déranger, moo tax maam ñu bëgg a tas ànd bi. Waaye Yàlla na Yàlla sàmm leen, parce que sàmm leen, Yàlla sàmm leen mooy njariñu réew mi.
Alors par rapport ak ñooñu ngay woowee kulunaa te seen yéene moom mooy ànd bi tas, ndax da ngay bëgg tontuwaale foofu docteur Abdourahmane Diouf mi jiite Awalé, waaye nekk ministre bi ñu jox environnement bi, jiite woon fi ministère de l'Enseignement supérieur? Ndax ku ne xam na ni démb woote woon na fële nga xamante ni moom mooy CICES, doon féete quatrième anniversaire u parti politique am boobu di Awalé. Teewoon na fa ñu bëri ci ay figure politique, lu mel ni Mimi Touré, lu mel ni Aljuma Sow mi nga xamante ni moo fa jiite woon délégation Pastef, ci moment bi nga xamante ni ñu bëree ngi naan sorti Abdourahmane Diouf gi rafetul parce que dafa mel ni dafay gaaruwaale Ousmane Sonko. Yow d'abord, laataa ñuy ñëw ci bésam googu noonu, dafa amoon sorti gi mu defoon ak ni mu waxee.
Par rapport ak justice, par rapport ak réew mi, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga, man moom daanaka damay wax rek te dëgg Yàlla tax.
Waaw.
Abdourahmane Diouf bi muy metti kenn gisu ko ci wetu Ousmane Sonko wala wetu procès bi, parce que moom bul fàtte ni directeur la woon ci jamonoy Macky Sall. Macky Sall moo ko nommé woon ci ndigalu Idriss Seck bi mu àndee ak moom. Boobu ñun ñu ngi ci wetu Ousmane. Kon procès bi xeexu si. Bi may dugg kaso mi ngi ci wetu Idriss Seck, bi Ousmane Seck dugg kaso mi ngi woon ci boppam. Waaw wala déet? 2022 àndoon naag coalition ay parti yu bari, nekkul sax député. Kon moom peesewul dara. Tey buñ ko dee tudd, bu doonte ni Ousmane Sonko xeex ba Diomaye toog fi, kon kenn du ko tudd, nekkul ministre de la République. Kon balaa sant kenn war naa sant premier ministre ba pare. Ñaar ñoo fekk ñu ànd te ba ñuy ànd fekkoo ko ñu bokk parti politique, loo mën si wax ju rafet da nga koy def. Waaye bu fekkente tey yow Ousmane Sonko mosoo koo bëgg, mosoo ànd ak moom, te jàpp nga ni maanaam bu fekkente ni tey ji digganteem ak Diomaye mi ngi gën a neex, yow mën naa dem a dem a tey ba sa ministre wala sa gouvernement bi yow dootoo si bokk, kooku ba ngay sañ moom ñu tàggoo fa yow Diomaye téye la. Waaye loolu bu ko Diomaye di dégg day nax boppam, parce que yëf yi du yëfi Diomaye, yëfi Sonko la. Mais Diomaye mooy président de la République.
Non, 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 bul ne yëfi Sonko la. Moom nee na ñoom coalition bi xanaa da ngeen ñoo fàtte.
Lan mooy coalition?
Ay alliés la ñu woon. Coalition Diomaye président.
Dama ni ñoom dama ni coalition déggoo li ma la, coalition Diomaye président duñ dara.
ndax sans coalition bi jàpp nañ ne tey jii
Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Bu ma neexoon bokk si, parce que nin ko defee yomb na.
Mais kon yow foog nga leeralal ma balaa ñuy jàll. Nee nga bu la neexoon bokk ci, mais yow Amadou Ba nga soutenir.
Voilà, dama lay wax ni mu demee parce que fa la ma fekk.
Amadou Ba nga soutenir.
Ñun dafa am ñun Dafa am ay candidature yoo xamante ni dafa nekk 45 candidatures.
naan bokkoo ci xeex.
Candidat spolié. Mimi Touré ci la bokkoon. Abdourahmane Diouf mii, Mary Teuw Niane, Serigne Gueye Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari. Ak ñoom bëggaan ñoom ñëpp ci candidat spolié lañ bokkoon. Candidat spolié mooy ñi nga xam ne dañoo demoon parrainage ñu baare leen. Ñu ne ñan forme benn ay candidature wane ni léegi parrainage bi ni ñu def tegul si yoon. Ñu di ko xeex. Ànd dos ñëpp di ko xeex. Bi ñu koy xeex ñu dem Union européenne fu ñu dem fa. Macky Sall bi mu ko yëgee mu bind lettre coalition bi adressé ko Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf la Macky Sall bind lettre ñi dafa bëgg ñun ñii di 45 candidats spoliés mu recevoir ñu. Bi ñu woowee seesu Bougane, man ak Mimi Touré, ma ni man demuma, man fekkiwu Macky Sall. Mimi Touré ni moom demul te ku fa dem traître nga. Am na ñeneen ñoo xam ne dem nañ pour waxtaan ak Macky Sall palais. Waaw, bi loolu amee Macky Sall invité waat ñu jam ñaajo ci dialogue bi. Loolu lépp ngir prétexte ngir ñu dàq élection yi. Mais tey ñoom ñi ñëpp d'accord pour ñu dàq élection yi. Ñi ànd ak Diomaye nii d'accord pour ñu dàq élection yi. Bi nee ba nga xamante ni Ousmane Sonko taxaw na ni kenn du fa dàq élection yi, Macky Sall lan la daal di wax? Mooy bu leen neexee kon ngeen ko organiser, ma organiser élection ngeen dem, man dem sama yoon. Fekk mer na. Bi loolu amee ci juróom-ñetti fan yu mujj yi, am ay nit yu taxaw ni comme gis nañ ni maanaam ngelaw laa ngi dem, tax boo taxawee dana la romb dem wala mu yóbbaale la. Nan def maanaam c'est la jeu mooy dem ni Jomaay leen àndal, def ay photo, diw mooy Jomaay, diwaay mooy diw, taxaw sa maanaam génn Facebook wala nga génn def ñaari ñett nit pour que bu paree nga ne si nga bokk. Man damaa lànk loolu. Man dama ne leen man ku ma seet su du ma ànd ak yow. Man Ousmane Sonko laa mën a àndal parce que waxi gor laa ko wax ci biir kaso bi. Boo nekk candidat dinaa ri sama candidat jàppale la parce que loolu laa yéene woon 2022 ba 2024, loolu mooy sama ambition, loolu laa yéene woon. Loolu la waxante ma ne Ousmane ni ma bu ma nekkul candidat, nekkoo candidat, bu liste définitive génnee dinaa la woo fii ci kaso bi, bu mu fi nekkee ba tey ñu bokk tànn candidat. Ousmane deful loolu. Kon wàccoon na ma ak moom. Bi ñu demee ba nga xamante élection yi jot na, Amadou Ba ñëw sama kër, ma refusé ko. Mu yónni Moustapha Ba ndam yàlla si, ma refusé ko. Ablaye Seydou Sow woo ma, ma refusé ko. Cheikh Omar Anne woo ma, ma refusé ko, ni ko ànduma ak yéen. Amadou Ba dem ba Mbàkke defaat déclaration ni bu ma gañee dinaa indi ndox mi Touba, muy assainissement ak ndox mu neex. Jóge fa waa ma téléphone ñëwaat sama kër.
Ni ma dama ñëw pour dernier appel, parce que li nga bëgg na bëgg si Touba, digg naa ko, dinaa ko def, waaye nag bu ma gañee dinaa génne Ousmane Sonko si kaso bi encore. Ma ne ko ah, ma ne ko ñaari yaa ko wax. Mu ne waaw. Ma daal di woo maanaam benn directeur tey, directeur APR yu Pastef, benn kilifa ca bokk si parti Pastef, woo ko laaj ko xalaat. Mu ni ma: Cheikh Abdou, ku ne xam ne bëgg gi nga bëgg Sonko, bu Sonko nekkoon candidat moom ngay jàppale. Man mii di wax ak yow, Sonko nekk candidat moo ma gënal, waaye aw ma pexe. Waaye comme demee noonu te kii nan dana ko bàyyi, yow nekkal foofu, ñu nekk fii. Waaw, bu ko defee bu kiy gañee ñu bàyyi Sonko, bu koy gañee mu bàyyi Sonko. Lii moo indi maanaam resté gi ma resté woon si Amadou Ba. Te lépp dama ko def, te bu doon suba dinaa ko defaat, parce que ñaar yi taxoon ma def ko jaral na ma ko, muy Touba ak Sonko. Ma ni kon man, comme man bokkuma ak ñi nga xamante ne te amuñu benn base politique, nit ñi xamuñu leen, ñu bokkoon si nguuru Macky Sall, Macky Sall wax war leen jox poste, joxu leen poste, wala ñu meroog Macky Sall si dernière minute yi, Diomaye Faye ñëw, ñu dem soppaliku seen bopp naan ñoom ñooy Diomaye, ñooy nangam, tax que maanaam ñu fés ba nga xamante ni Diomaye bu faloo dana mel ñoo falu ndawaale. Waaye gis nga coalition Diomaye président mënul fal maanaam benn député, amuñu ko, ña fa nekk amuñu base.
Kon Abdourahmane Diouf li mu wax ne coalition Diomaye ñoom ñoo fal.
Du dëgg. Sonko moo fal, Sonko moo proposé, moo wàcc ay nit ñoo fal. Am na ñu bari ñu woteel Diomaye ñoo xam Sonko tax ñu woteel leen, te bu Sonko génnee si Diomaye, Diomaye dootu nekk.
Kon da nga bëgg wax ne coalition Diomaye moom amul benn.
Mais dañ ko war tas.
Déedéet xanaa.
Barke Sëñ Tuubaa, parce que ñu si baree bari.
Lu tax nga jàpp ne dañ ko war a tas?
Parce que dañuy maanaam arnaque politique la.
Arnaque.
Arnaque politique.
Ok.
Parce que bari na.